Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi fii ci marché Ocass. Li fi xew démb ñu bëri yëg nañ ko, muy lakk gu métti fii ci marché Fraude. Jamono ji nag ñu ngi janoog kenn ci ñi nga xam ne nag bokk nañ ci ñi nga xam ne ay impacté lañu. Ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg lan moo fi xewoon démb, ban waxtu la ba tey jii ñuy taxaw di wax ak moom. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, li ñu bëggoon xam mooy démb ban heure lañ leen woo ne leen marché bi mu ngi lakk?
Waaw, man lakk gi bi muy xew, xanaa li ñuy wax lu la Yàlla wutale moom faaw da nga koy wuute. Ndax fii laay jaayee. Dama doon jaay ba 1 heure du matin may doog a wàcc. Waaye démb dafa mel ne sama yaram da koo yëg daal. Bi may jaay ba ay minuit 20 ci laa wàcc, daal dem kër ga. Bi ma eggee ba sangu après, bi ma sangoo ba pare, sama benn naataango bu nekk fii ñu naan ko Sam Thiam, mooy cantine ba léegi ngay seen ci ginnaaw, daan may woo téléphone. Fekk dafa jàppoon ne maa ngi ci kër gi, xam nga fii mooy kër gu mag gi. Dafa jàppoon maa ngi, mu fëgg bunt bi pour ma couper courant bi. Mais bi mu ko fëggee après wuyu ma ko, ci la ma woo téléphone na ma foo nekk, ana fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër nii. Mu ne ma gaawal ñëw parce que fii am na place bu fiy tàkk, te boo yeexee rek kër gi sax dana tàkk, gaawal ñëw nga couper courant bi. Ci laa gaaw sol sama mbubu daw daw dëkk. Mais boobu maa ngi fii si ginnaaw rek, si ginnaaw marché bi. Fii mooy kër gu mag gi nag. Des fois damay fanaan fii, des fois ma fanaan fee. Mais xam nga lu la Yàlla wóotale, loo xam ne une heure da la fi daan fekk, mu mel ne bi minuit jotee taayal damaa dugg goo xam ne damaa daal di wàcc daal di dem ñibbi. Ci la ma woo moom daan na ma gaawal ñëw nga coupé courant bi ndax fii mi ngi lakk. Mais dafa jàppoon ne dafa am secteur yoo xam ne dafa nekk ci biir yoo xam ne war nañ ko mën a coupé. Léegi bi ma ñëwee nag, bi nga xam ne egg si naa fii, maa ngi fekk fii commencé lakk, buumi courant yi di wàcc. Léegi après boobu mënatuma agsi pour dugg ci biir kër gi, pour am accès pour ubbi porte bi sax mënatuma ko. Waaw, foofu daal la tàmbale ay minutes yooyu daal.
Léeg-léeg lakk gi dafa da nga fekk mu lakk lool, yëf yi bari lakk gi wala?
Waaw, bi may dikk moom wax dëgg Yàlla boobu kenn ñëmatut a dugg fii, ndax ñoom commencé woon nañ di ko fay sax, di tànk si benn robinet bi nekk fii di ko fay, mais daa mujj xam naa lu mel ne ay gaz ak yooyu xañ na dafa am ci marché bi di explosé. Léegi waaw, bi explosé gaz, waaw. Léegi bi mu explosé, waaw, gaz yi gis nañ ko fi moom, xam naa da kaa yokk, xañ na tàmbalewul foofu waaye xam naa bokk na si li ko yokk daal. Léegi gars yi ñemetul nag daw. Bi ñu dawee après sapeur bi muy dikk it boobu fekk na booba xat na xat goo xam ne maanaam ñoom mënuñoo dugg, dañoo wëri si ginnaaw dikk. Mais booy jàmbaar lan. Après ginnaaw bi ci laa dikk ubbi porte kër gi, boo ko ubbee ñu commencé tànk ndox yi foofu di roose. Daanaka li si ëpp daal xale yi ñoo fay fii, ñoo ko fay moom avant sapeur di ñëw. Waaw, fay nañ ci lu bëree bëri daal.
Léegi ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg lan nga yàqule yow.
Waaw, man moom bu fekkee dëgg neex na Yàlla rek, maanaam yàqule naa yàqule wu ma, ndax li tax ma ne la yàqule naa yàqule wu ma mooy sama grand frère yàqule na, kon mel na ne man yàqule naa. Waaye man sama bopp moom man yàqale wu ma si dara. Waaye sama grand frère moom charge woon na place am, man naa ne li nekkoon ci poosam yëpp daal dindi na ko def ko si place bi. Moo ñim dendal ñëpp moom moo nekk ni ay dara la doon jaay. Waaw, ay dara la doon jaay, waaw.
Kon léegi fi mu toll nii lan ngeen jotagum ci information ngir xam lan moo war a lakk-lakk gi dëgg-dëgg?
Waaw, li ko waral lakk-lakk gi lépp moom wax dëgg Yàlla xamuñu ko dëgg-dëgg. Waaye li ñu xam daal mooy moom si place bi la tàmbalee daal. Ñi ngi ñaaw njort naan produit chimique bi ñu ngi fiy jaay fii moom la, loolu la ñu ngi si wax daal, mais dëgg-dëgg moom doo mën a xam nu mu demee.
Ñaata place ñoo lakk?
Waaw, xam naa dana war mat 33 place daal, xam naa dana ko war a mat, waaw. Ak i taabal ak ñoo xam ne dañ doon dénkaane si, jël seen bagage di ko dénkaane si place yi, ñooñu ñëpp daal ci lañ bokk moom, waaw.
Fii am na ay gardien?
Waaw, am na gardien, gardien yi fekke nañ ko. Am na benn femme boo xam ne man sama client la, dikk na fii après si suba, mu ne ma bi ma jaar fii fekk na tàkk-tàkk bi, maanaam flamme bi jógagul bu baax daal, mu commencé di tàkk ndànk. Ci la woo gardien wax leen ne fii mi ngi tàkk. Après daal di yooxu daal, kër gi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw nii daal daw ñëw. Bi ñu dikkee nag après ñoom gardien yi ñu nekk foofu ba mbooloo mi mujj dikk ñu koy fay, comme waa ji ma la waxoon fii commerçant bi, ñu nekk foofu di ko fay. Mais bi mu leen ëppee doole nag courant bi, xam nga courant moom wóorul, courant bi commencé day dagg, ci la ñëpp daal di daw nag, ñëmatu ñoo dugg si biir, waaw.
Léegi takk der yi amul wala autorité amul kenn ku fi ñëw?
Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ, sapeur ñëw na, police ñëw na, def nañ seen liggéey, macha Allah, ñoom jàpp nañ ci lool.
Waxuñu dañu ubbi enquête?
Waaw, de loolu moom am ma si résultat moom dégg ma ko moom.
Kon sa kàddu yu mujj?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax te xam ne ab jullit rek moom la suñ borom tegum natt. Kon nag bu la ko tegee nga muñ ko tamit te xam ne am na koo xam ne si bis boobu ci la faatu. Te gis nga li fi xewoon fan yee étage boobu daanu rek, waaw, loolu kon da ngay santaat Yàlla bu baax. Di leen ñaanal nag képp ku si lakkale balaa heure bi déwén rek suñ borom defal la tawfeex ju yaatu ba nga fàtte li nga xam ne moom nga mës a lakkale. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi doon fay. Ñëpp xale yu góor yi daal ay sapeur lan moom, macha Allah, waaw, jàmbaar lan lool. Waaw, jërëjëfati, jërëjëf.
Ma bëgg a jàllale waale benn message ci lu mel ni lakk gi, ndax chaque année daanaka ñu ne marché bi day lakk te mënoo xam lan moo koy taal. Loolu tamit bëggoon nañ ñu indil ñu ci ay leeral yu baax.
Waaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.